Loolu xam loolu moo gën a yomb tànk si ndaali naan. Maa la wax lii.
Mais faaw nga ñëw ci Cheikh Moussa.
Waaw, fa nga ñëw ci sang Cheikh Moussa Diagne mu xamal la ko. Ba ca dolli moo di julli gi ngeen di julli. Dangaa ñëw taxaw.
Julli gi Mouhamed digle.
Kabbar muy maqaama, nga sëgg muy maqaama, nga sujjoot muy maqaama, nga taaya de asalaamualeykum, asalaamualeykum, teg ci taaya. Gis nga loolu ay maqaama la te benn bu ci ne da nga ko war a xam. Gis nga ku ko xamul di julli, boo dee da ngay dugg safara. Kenn mënu laa teree dugg biir safara.
Yow safara yaa ko moom.
Moom ma ko, dama lay waxal dëgg rek, c'est que dëgg moo neexut. Sénégal boo fi waxee dëgg ñu mere la, waaye loolu dëgg la. Te boobu rek de doyut de.
Muy ban?
Gis nga koor gii ñu jël samp ko teg ko. Maqaama bi nga xam ne moo tax koor jóg. Secret gi nekk ci koor. Li bés boobu noonu xam li nga xamante ne moom la und. Képp ku ko xamul perte nga ko.
Bés ba.
Barki laa ilaaha illa, da nga oor ba mu mët. Mu tabbala biir safara.
Kon daal yow Mouhamed da doon fo.
Fowul de.
Mouhamed, ah non non, Mbassa nag, non non, Mbassa, Mbassa, non non, Mbassa, boobu ba tey yaa ngi expliqué.
Dëgg, waaw, koor dañ ko war a xam ku baax. Déggoo Cheikh Ibrahima mu ne la maanu moo gën koor. Kon am na lu ñuy wër ci koor, moo tax ñu ne la na nga oral sa bët, na nga oral sa bakkan, na nga oral say làmmiñ, oral say cër. Kon li ngay oral da nga ko war a xam.
Boole koog di xiif di mar.
Bokk xiif di mar bii dëgg la.
Boobu nga ci
waaye ci kaw dindiw moo ko ci de, dindiw moo ko ci de, waaye ci kaw nga xam ko mu dagan ci yow. Bàyyi yaaram chaque jour yaa ngi koor, waaye da nga ko yëgut. Dafa am loo xam ne dafa nëbbu, muy lu baatinu. Loolu noonu dafa am yaar jaaruwaay yi nga seen waxtaan yi di dem ci kilifa yi di nangu la fa ne, di yee jaam ñi, di leen dimbali moo ci ëpp solo. Parce que lan la nit ñi wax, àdduna bi dañoo soxla ndimbal, te ndimbali xam lan la mooy am Yàlla. Soo amee Yàlla da ngay noppalu, liy sonal jaam ñi du la sonalati. Parce que da lay won ne Yàlla dalaa indi ci kaw suuf ngir nga jaamu ko, dala indi fii ngir nga def li war. Yow da ngay def li war te mu mat nga dem sa yoon.
Ba pare yow moo ni la nangoo jaamu.
Xoolal, gis nga ñii fi nekk naan ay.
Yow da ngaa bañ.
Man damaa bañ. Man ñemewuma xëy suba ba ngoon di xalaat sax leneen, di dugg ci beneen domaine bu dul borom bi. Aw ma sañ-sañam man, parce que looloo ma teg fii. Fii aw ma fi ndey, aw ma fi baay. Itte bi ma fi am mooy Yàlla moo ma indi ba fii Joal, moo ma fi dëj, loolu laa fi doxal ba keroog Yàlla di ma fi jëlee. Te nag aw ma ci benn rëgale ci àdduna.
Waaye léegi yow jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla, te julli bokk ci, koor bokk ci, natt azaka bokk ci, léegi boobu ban façon jaamu Yàlla la pour ñu jeex?
Mooy laa ilaha illallah faqat.
Donc
Yokku ma ci, wàññiwu ma ci, laa ilaha illallah faqat moom laay jaamu Yàlla.
Laa ilaaha illallah.
Waaye nag dinaa la ci wax nag.
Laa ilaha illallah.
Am na sariya nag, parce que laa ilaha illallah loolu jaamu Yàlla la, fardu ayni la, farata la. Waaye nag am na sariya. Sariya bi mooy bul tooñ, bul fayu, bul xëccoo.
Loolu de du lu bees.
Yaa ngi dégg? Parce que mbooleem yonent bu fu mos a jaar digal nga ko say taalibe. Waaye saxaba yi dañ doon xeex di reyante. Nee ma waaw wala déet? Nee ma waaw wala déet?
Est-ce que non, du ma la wax waaw. Lan moo indi woon xeex?
Nangul ma ko.
Lan moo indi woon xeex?
Parce que seen njëriñ lañ doon xeex. Yaa ngi wax sànq ne Baay Faal yi dañuy dem di dingat gaay yi, dina wax ne bu ngeen julee dem safara. Xam nga lu ko waral? Parce que dañuy def na saxaba ya doon def, dem yëgale leer gi, moo waral coow li de. Waaye ñun dañoo digal bul tooñ, bul fayu te bul xëccoo.
Kon daal alxuraan li mu indi matul.
Waxaguñ fi waxum alxuraan, parce que alxuraan yéen.
Non, boo ma nee Baye Fall yi dañoo dem pour taal leer gi. Kon ça veut dire que l'islam ñun biñ topp matul.
Alxuraan li ngeen joxoñ ne alxuraan arabiya man laa gis. Hakim ñëwagul.
Yow yaa gis lool.
Waaw, arabiya man damay jàng. Arabiya moo fi nekk, ñu bind ko ci kayit, muy xotteeku di lakk di tooy. Te alxuraan du tooy, du lakk, du xotteeku. Te mu ngi fi, du fi jóg ba faw ci la gaay. Mooy bi nga xamante ne tanzilul min rabbal alamina la. Ca Yàlla borom jaam ñi lay jóge koo di wàcc ci xolu jaam bi ko nangu.
Ñu bind ko ci kayit.
Kooku kenn du ko weddi ndax moo di dëgg. Waaye nag arabiya bii de mooy tegtale.
Ko ci boole ñu bind ko ci
Moom day tegtale. Kii bu bañ Day tegtale, day joxe.
Tegtale mooy lan? Lan mooy tegtale?
Maanaam boo demee ba ca moom, da nga koy jàng lettre la. Ndax fa lañ bind Baqara, fa lañ bind naas, fa lañ bind asamaan, fa lañ bind suuf, fa lañ bind ndox mi, fa lañ bind picc yi.
Fa lañ bind àllaaxira.
Lépp fa lañ ko bind.
Fa lañ bind jaamu.
Fa lañ bind lépp.
Fa lañ bind jaamu.
Yëpp fa lañ ko bind.
Waaw, boo
Léegi nag fa la ñuy jëfandikoo di jëriñu. Fa la ñuy jëfandikoo ci nag bi ngir mën a jàpp ndax xewloo ko.
Ah, wax nga ko de.
Fa la ñuy xamee ne lii mooy asamaan bi. Boo jant bi génn na nga weer ba mu nga fóot ba mu set nga dem weer.
Xam nga nag tey dinaa la indil dara Mbassa.
Déglu ma rek. Indi ma.
Xam nga Yàlla daf ni atiwullaha wa atiwu rasul.
Waaw.
Topp leen Yàlla akub yonentam.
Waaw.
Yow nga jël li yonent bi dégle woon nga teggi teg na le.
Loolu nga foog.
Jëli woor teggi na le. Non, man bul ma jugé, dama lay laaj de.
Xam nga lu ko waral? Mooy yow li nga joxoñ ne mooy yonent, loolu du yonent.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad.
Nga ni du yonent.
Balaa lu maqaama bii garaat bi ñuy wooy yonent, balaa muy wàcc ci moom, ci Aadama la njëkkee. Nangul.
Adama, est-ce que xamoon luy mission?
Adama rasulillahi lañ ko doon wooyee.
Adama xamoon nga luy mission?
Mission am ci kaw suuf islam kese la. Yàlla mosul yónni benn yonent jox la leneen lu dul leer Yàlla gi. Yàlla leer gi dong lay mos di yónni ku baax. Moom la mos di yónni, moom la joxoon Adama, moom la joxoon Siisa.
Yàlla bi mu namee ndono, maanaam ndono ci kaw suuf, ku ko wuutu ci kaw suuf, Kuuteelam ci kaw suuf, mu sàkk ci Adama ba lii xew nii yëpp xew.
Kuuteelam. Waaw.
Tey yow mission boobu noonu, est-ce que tey est-ce que soo ko xamoon normalement di ma toog di ma tëkkaleel Adama ak Seydina Muhammad?
Benn lañ, parce que yonent yëpp gën di mi def lañ wax ne moo ci gën.
Ndax beneen yoon dinaa ñëw.
Tàggoo leen dong la.
Ban message ngay lancé?
Bi may lancé mooy nañ bàyyi gëm-gëm lu diine yi ak mbubboo kër yi, nañ bàyyi, ndax ñooñu seen kër yi la Yàlla moo ko samp. Alaaji Malick loolu la sampee bosam, Abdou Khadre loolu la sampee bosam, Limaamu Laay moom la sampee bosam, Serigne Touba moom la sampee bosam, Njambe borom daaru moom la sampee bosam. Nañ bàyyi politique bi ak tappale beeg farfarloo bi te dem uti Yàlla, ndax ku fi amul Yàlla da ngay perte. Fii ku fi amul Yàlla da ngay perte. Ñëw ci àdduna rek perte la, parce que da ngaa ñëw Yàlla boolewul ak benn adresse ne la boo demee demal ci sëñ diw mu xamal la man maay kan. Nga ñëw fi ak réer, nga war a fexe nag xam naka nga war a def ngir dëpp dellu fa nga jógee. Ñu ne la ci Yàlla nga jógee te si Yàlla ngay dellu. Léegi nag nga war a xalaat man nan laa war a def ngir dem ci Yàlla. Nga toog ba dégg waa ji wax waxi Yàlla, nga war a daw ak ay xël dem uy ji ko, mu def ci yow li nga xam ne moom mooy jëriñ jaam ba ëllëg doo loru. Yaaram am na ñoo xam ne buñ tëddee duñ nelaw, ñaanuñ Yàlla sax am 40 ans, parce que xam nga lu tax dañuy ragal màgget dee, te ku deewut du jëriñu. Gis nga kii ragal dee mooy ki nga xamante ne wóor na ko ne bu demee xamul lu muy lay Yàlla, ndax ku layoo ak Yàlla mu yey la. Waaye képp ku laa ilaaha illallaah tabbi ci sa xol bi ñu gindi la ci ba mu leer, doo layoo ak sa borom. Kon nag nañ góorgóorlu ñun ñëpp ñu ànd sóobu ci yoonu Yàlla.
Jërëjëf.
Ak foo munti ne nag.
Jërëjëf, mu nekkoon sëñ Mbassa di Yaay Fall. Moom nag laa ilaha illallah am da ci bañ a waxaale Muhammad Rasulullah, waaye maa ko ci njàmbaas. Xam naa nag kon nag ñuy wax gars yi ñuy continuer di gën di abonné fii nga xam ne mooy Étoile Jamono, fii nekk màkkaanu Cheikh Moussa Diagne, yàllay jaam ñi. Macha Allah, dinañ fi bëgg di ñëwaat di fi ñëwaat. Tey ñu fekk fi suñu yaay booy bi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon fii ci Étoile Jamono, macha Allah. Ayca.